Tey mu ray ko bu tuuri ba pare nga rocc na ko Badara la. Waaw, xam nga sooy li nga xamante ni bi moom nga teg nii, dafa am loo xamante ni bi tey maanaam dafa am solo. Defe naa ni ci affaire kii bi la, Waly bi.
Oui.
Defe naa am na lu mu wax ci Amadou, daf maa rëcc de.
Amadou Sall.
Ah, parce que boobu maa ngi lay wax ne la boobu maa ngi lay wax ne la.
maanaam Waly mu
Am Sall reer ba la si wax.
Ah.
Reer tànk jàmm yi ba reer ba.
Waaw, xam nga loolu moom wedd kii wedd na ko. Maanaam loolu moom, maanaam buy déglu na bàyyi di yokk waxi jàmbur, yemal ci li nit ki wax, waaye bul topp wax ji mu neex rek ngay glissé di dem yow Di dolli ci sam xel.
safal wax ji.
Waaw, loolu nag bu boobaa boo doolee rek booy ñëw wan la ne say wax ndekete dafa am lu bari loo xamante bi ay dolli dolli yooyu nag, xam naa boo demee ci li ñu fekkee wut xamut, da nga cay jàpp rek ne dolli am na ca. Parce que li mu ni mu dollee fii ci li nga xam, loolu ngay jàpp ne la nga xamut noonu la ca dollee. Parce que man jàpp naa ni li mu wax ne Waly dafa ñëw ba ca moom, est-ce que moom nekkul ni moom moo dem ba ca Waly liir ko ca saal ba? Donc xam nga ba noppi génn ne Waly def na ma jàpp ni moom Waaw, comme que nee nga Waly di wax na ko ci émission ne ma nga ko def ci saalam.
Ah, dem kër Waly reeri. Moo ko wax.
Est-ce que nekkul ni moom moo dem ba ca Waly liir ko ca saal ba, génn jël tuxal yëf yi yokk ca ne Waly dafa ñëw ba ci man ne ma grand? Jàpp ni pareen saay fi mu toll nii dafa mel ni kuy défendre Waly, mais déglul wax ji. Wax ji amul dara lu ciy yëkkati Waly, lépp loo ci dégg luy tuutal Waly la, maanaam moom moo ciy yëkkati ko.
Ci wax ji.
Waaw, parce que le fait que ñu bind président bind Waly, Waly kenn doyu ko ci. Léegi ca Badara Gadiaga lay dem pour wan ko ne ko xoolal li ma président bind.
Ah, foofu
Ba noppi Badara Gadiaga moom mooy jox Waly li mu war a tontu président. Donc moom dugal na benn point boo xam ne bi kii bu garaaw la, parce que léegi wane na ni président la fa nekk ci kàddu yu rafet la la kii tontu mana, waaye du Waly.
Kan boppam la yëkkati.
Waaw, boppam lay yëkkati di nasaxal Waly ci li nga xamante ne bi mooy jëf ji. Maanaam ñoom xeexaluñ Waly, dañ koy xeexee. Moo tax waa ji li mu def nii mu am solo. Man ñi ma gis ñëpp ñuy protéger Waly, ki nga indi nii mooy ki ci ëpp solo, parce que am na vision, gis na yëf yi, gis na ni ñii duñu ay alliés.
Waaw.
Te ñii fi ñu nekk, terrain bi ñu nekk baaxut ci ki nga xamante ni kii tey.
Waaw, Waly soxlawul lii.
Waly mu soxlawut lii. Comprendre nga, soxla na leneen lu dul ñu bëgg koo jël, bëgg a def opposition, xamuñu fu ñuy jaar, bëgg koo jaar ci Waly, bëgg koo jël pour xeexee ko. Ñoom ñëpp boo leen seetee, loolu mooy jéego yi nga xamante ni moom la xeexaluñ ko. Maanaam ñoom ñoo yor ab taal, bëgg koo taal mu tëw a tàkk. Lu ñu gis rokkas que daan na lii mën na koo taal. Ñoom fi mu toll nii loolu la ñuy wut. Maanaam ñi ñi jafandu woon ñëpp doxatut. Léegi nag wax na benn wax boo xam ni Sénégal loolu la ñuy def.
Mooy
ba tax na ñu bloqué ñu bari. Maanaam man damay nekk ci njubadi, yor ci njubadi.
Oui.
Léegi nag ku tudd nar a tudd leeral sama yor gi rek nga dafay ñaan.
Waaw, dëgg la.
Comprendre, dañ laa iñaane. Dégg nga ko li mu wax, nee na Sénégal dañoo mel ne dañoo bañ ñu réussir. Nit ñaa ngi réussir, kenn waxu leen dara. Kenn teguñu kenn ci penc mi Sénégal, waxuñu kenn koo xam ne maanaam, mais ku am leen teeg alal réew mi.
Waaw, ku réussir ci alal réew mi
ñooñu la Sénégal di bàyyi xel.
Maanaam ku réussir ci alal réew
ñaa ngi réussir di liggéey seen liggéey. Sénégalais yi au contraire sax dañ leen di dañuy féliciter ñooñu. Comprendre nga? Fii gis nañ fi ñu bari ñoo xam ne taxawal nañ ay entreprise, def nañ li nga xam ne moom lañ war a def, di liggéey seen liggéey. Kan moo leen ko iñaane? Nekkul rek, mais bu fekkee ne yow da nga am lan teg réew mi, ñu ne la kii dañoo gis loxoom ci alalu réew mi, ñu koy lijjanti, nga ne ñi koy lijjanti dañ ko ko iñaane. Li waa ji waxoon rek, waa ji neen dafa ñëw fekk jaaro oram bu dem, ñu ne jinax yee ko jël, mu xool benn jinax ne jinax bee moo ko jël. Ñu ne ko lu tax? Ñu daaja jaar ay jinax boobu génne, ndekete mool saxoon jaara ji. Ne noo def ba xam ko? Mu ne maa xam nit ku ñuul bu amee rek day beru. Ku ko nar a jege mu ne la kii daf maa bëgg sama alal jee tax. Moo tax mu joxoñ ko ne bële. Comprendre?
Waaw.
Maanaam ñoom boo seetee forme boobu la, maanaam bu kenn tudd, bu kenn wax, ñun waxuñu. Dañoo toog, kan moo tuddoon Waly fan yi yëpp? Dégg ngeen kenn ko ko tudd?
Kenn.
Kenn tudd ko.
Déedéet.
Parce que calculé wuñ ko sax ci yëf yi. Mais dañoo jekk-jekk ñu ne am na ay mbir yoo xam ne tudd na ko, moo indiwaat Waly ci biir yëf yi.
Oui.
Comprendre nga? Léegi yow nga bëgg a jël wax jooju.
Attribué ko Sénégalais yi, mënuñu taxal kenn ba mu taq. Bu ñu bëggoon a taqal Assane mii te fekk ne laalewut dara, kenn mënu koo taqal.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Te Wally fi mu toll nii kenn waxagut ne lii wala lii. Dañ ne gis nañ ko fii, dana ndax dañ ko woo ngir mu leeral wala lenn. Di yow moom di ko défendre sax, bu defu ndànk yaa koy taqal.
Oui.
Ah, dañ ne woo nañ Wally pour mu doon da nga xam ci lan lañ ko woo.
Déedéet.
Bu ñëwee ñu xool la nga xamante ni moom
Te waa ji wax na ko sax, neen su ñëwee dina wuy ji.
Mu jeex. Bu wuyjee, bu fekkente ni bii tey am na ay explication yu leer ci la nga xamante ni bii mooy yëf ya, problème du am. Donc il faut que ñu bàyyi, il faut que li waa ji wax, man dama jàpp ni conseil yi gën ci ñi nga xamante ni bii yëpp jaar nañ fi, conseil waa ji moo ci gën ci Wally parce que moom li mu wax moom, non, ñooñu dañ koy xeexe munoo barki dem boo jaay moom li mu tuumaal Wally moo gën a garaaw sax lii ñuy wax ni ay xaalis.
Waaye yëpp de moom bu
Ah.
Te moom da ko def Da ko def ci kaset nga xam ne ba àddunay tukki du dañ ci YouTube.
noppi mu bëgg a taxaw.